Yaa xayra dayfin ataa bil bisri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki julliti, bokki taalibe yi, bokki Sénégal, bokki biti Sénégal, fi masariqil ardi wa magharibiha, fa gën a sori ci fenkukaayu jant bi ba fa gën a sori ci ab sowukaayam. Noo ngi nuyu bokki jullit yépp, di leen ziyaara ci di leen ndokkeel, di ñaan suñu Borom mu dolli jàmm, dolli xéewalam ak muccalam ci mbooleem réewi jullit yi ak seeni mbooloo, seeni sàppe, dolli ak aaram ak wattoom ca bokki jullit yay dund ca Palestine, waaye di ko ñaan mu dolli ak wattoom ca Masjidil Aqsa. Alhamdulilahi rabbil alamin. Noo ngi sant Yàlla mi nu may nu dellu siwaat ak yéen ci sunu jataay bii di Minbaru Ramadan, di jataayu fàttalente ak laabirente. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, suñu Borom da ko jàngloo woon. Gannaaw ba mu ko jàngloo it, sant na ko mu xamle. Ginnaaw ba mu ko sante mu xamle diirub 23 at, lu wàcc ci moom ci Alxuraan dim jàngale, mu jàngal ko jullit yi. Loolee ba risaala boobee matee te jot, suñ Borom da ko ni: wa dakkir fa inna dikra tanfaul muminin. Del fàttalee, ndax ak fàttalee day jariñ. Mu mel ni kon bu doyeen mu jàngale rek yem ca, waaye ba mu ko jàngale loo nag, da koo santaat mu fàttale. Waxaat na ko ci beneen barab ni ko: fa dakkir in nafaati dikra, fàttaleel ndax ak fàttalee des koy jariñoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkoon na jullit yi ni leen: ad diinu nasiha, diine mooy labirante. Kon Minbaru Ramadan loolu mooy ab jubluwaayam, fàttalente ak labirante rekk la. Wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Mbokk yi, sunu tombu tey mi ngi jëm ci dummu dunya, mooy ŋàññ gi suñu Boroom ŋàññi àdduna, ŋàññi gi mu ŋàññi àddina, wane ni lu doyadi la ci dunduk alaxira. Boo ko muqaarana ak dunduk alaxira, du dara. Bu ñu ne nag ŋàññi dunduk àddina, dunduk àddina dafa matul dara ci dunduk alaxira, donte dunduk alaxira nag bu baaxee, dunduk àddinaa ko defar. Waaye dunduk àddina dafa bari ku dunduk alaxiraam yàqu, te mi ngi yàqoo ci dunduk àddinaam. Ndax àddina, ni ñu ko suñu Boroom misaale rek: wa mal xayaatu dunya illa mataaul xurur. Dunduk àddina day xéewal su tuuti suy wore, day xéewal su tuuti suy wore. Kon bu ñu nee ŋàññi àddina, dañoo bëgg a wane ne rek day barab bu doyadi boo xam ne matul dara ci teraanga, matul dara ci xéewal. Loo fi gis lu nekk rek du loo fi ëndaale. Bu ngeen àndee diir bu gàtt, mu jógewaat ci say loxo, ngay dellu ci sa Borom, doo ci yóbbaale dara.
Doomu aadama ji bu fi bàyyi ko, lu gën a bari ca la koy topp lu néew la ci alali àddina, nga xam ne ka gën a néew kartan ci ay mbokkam sax xaw na koo mën a defal. Lañ koy waajale lépp ci lañ koy laxase mooy perkaal yooye ak laj ko lañ jën koy gëttale, lépp wàccaay la, ka gën a néew kartan ci aw askanam mën na ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama xamle woon na ci kanamu saxaabatul kiram ni leen: xam ngeen àddina nan la mel ci kanamu suñ boroom, nan la ci mel. Nettali boobu saxaaba yi dañuy wax ne anna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam marra ala saatin maytatin fa qaala: atarawna hadihi saata hayyinatan ala ahliha? Qaalu: min hawaaniha alqawha. Da leen ne booba dañoo ànd di dox ba romb ab gàtt, gàtt bu medd. Mu ni leen: gàtt bi xam ngeen lu tax seen borom sànni ko? Ñun ko: ah, xanaa ak doye deem, ñàkk gu mu ñàkkati njariñ ca moom moo tax boroom sànni ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni leen: walladi nafsi bi yadihi la dunya ahwanu ala Allahi min hadihi saati ala ahliha. Maa ngi giñ ci Yàlla mi nga xam ne moo yor sama bakkan te mooy sama dund ci loxoom la nekk. Ni gàtt bi ni mu doye dee ci boroom wala na mu doye dee ci seen boroom ba nu sànni ko, noonu la àddina gën a doye dee ci kanamu Yàlla ci gàtt bi. Mu dellu teg ca ne: walaw kaanat dunya tadillu inda Allahi janaxa bu'udatin ma shaqa kafiran minha sarbata ma'in. Mu ni addina day bu fekkoon ni tekki na lu tol ne laafum yoo fa kanamu suñ boroom, kon Yàlla dana ko fiire yéefar yi ba duñ fi am xéewal gu tal ni kaasum ndox. Kon xéewal gu bari gi tax yéefar yi man fi dund, man fee dund dund gu nuroog ku am teraanga, li ko waral mooy doyadik àddina fa kanamu suñu boroom la. Waaye bu doon barab bu tekki dara ci Yàlla, kon ab yéefar du fi am kaasu ndox bu mu naan wala guuxum ndox bu mu naan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu wax ne: addunya mal'unatun mal'un ma fiha illa ma kaana Allahu minha. Mu ne adduna day barab bu Yàlla rëbb la. Kon am rëbb moom mënatu la nekk ci loo xam ne njariñam yaatu na. Addina Yàlla daf ko rëbb, rëbb li ci biiram lu dul lu jëm ci Yàlla rek. Te ni ko boroom xam-xam yi di tekkee mooy Alxuraan ak lu jëm ci xam-xam, jaamu Yàlla, bare bi jaamu Yàlla yi ak yu ni mel rek. Lu dul lool rek am rëbb la. Xéwal gu bari gi ñuy dajeel ak yëngu beeg coow yeeg jay xumb yi, marché yi xumb yëpp, lépp ci rëbb gu àddina la tàbbi. Xadis bi Tirmizi solo na ko ak Ibnu Maaja, ñoom ñëpp kenn ku ne indi nga xadis bi ci sam njàngale. Mbokk yi, dunduk àddina Bokk na ci tuuti gi mu tuuti fa kanam suñu boroom, tuuti fa aarifuuna billahi, ñi nga xam ne xam nañ Yàlla. Bokk na ci tuuti gamu tuuti fa ñoom, tax na kenn ci ñoom musu ko jublu. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne xubbu dunya rasu kullu xati'a. Bëgg àddina, nee na bépp danger bu nit di nekk, danger ba ca gën a màgg te gën a rëy mooy bëgg àddina, mooy bëgg àddina. Moo tax suñu borom tabaraka wa taala di wax ne donn loona moos aw gaay dunduk àddina gi, waaye nag ñamu donn loo alaxira, nañu xam ne alaxira moo gën. Bal tuusiruna alxayaata dunya walaxiratu xayrun wa abqa, inna haada la fi suxufi lula, suxufi Ibrahima wa Musa. Suñu boroom tabaraka wa taala dafa wax ni am na ñu mu jox àddina, waaye nag ñamu jox àllaaxira nañ xam ni lañ yor moo gën, nañu xam ne lañu yor moo gën. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci beneen xadis ni addunya sijnul mumini wa jannatul kaafir. Addina, jullit bu fi nekk te njullitam rafet rek, dunduk addina kaso la ci moom, kaso la ci moom. Ku fi nekk nag te boyal boppam ci bëgg àddina ak topp bànneexam, àddina day daal nekk aljanaam. Waaye aljanaam joojee nag, jamono bu ruuxam di tàggoo jëmmam rek, mu xam ni loolee mu yoroon du aljanna, loolee mu yoroon du aljanna. Nañu ko sëriñ bi firile woon mooy ab jullit a fi nekk, maanaam kuy dem aljana fi nekk ak kuy dem safara. Kii dem aljana nag, aljana luy dox diggante nit ak tàbbi ca lu nekk kaso la, te jullit bi feeg mi ngi àddina mënagul a tàbbi aljanna. Kon àddina boobu dañ koy daal di jàppe ci moom ab kaso. Moo tax sëriñ bi firee ko sijnul mu'min. Ginnaaw mu'min bi moom bu faatoo aljana lay daal di jawale, kon lu ko teegu na dugg aljana lu nekk kaso la. Wa jannatul kaafir, mu ne waaw, ginnaaw yéefar bi moom sawaraa koy xaar, lépp lu tax duggagul safara rek loolu aljana la ci moom. Moo tax déggin wi gën a rafet ci xadis boobu mooy ñu xam ne ab jullit aljana mooy dëkkuwaayam, lépp lu tax duggagul aljana rek kaso la ci moom. Kon dundu àddina bi kaso la ci ab jullit. Yéefar yi itam sawara mooy seen dëkkuwaay, lu dox seen digganteeg tabbi safara nag loola aljana lañ koy jàppe, loola aljana lañ koy jàppe. Dunduk àddina, am na boroom xam-xam boo waxan ne laa tarkananna ila dunya wa ma fiha fal mawtu la shakka yufnina wa yufniha. Yow mi am xel, yow mi yew, bul jàng mukk di wuti àddina wala li ci biir àddina. Mu ne ndax amul benn sikk sàkk ci ni faatu dana ñëw rey nit ñi ba ñu jeex, mu rey àddina ci boppam. Àddina sax dee da koy jeexal. Waaw, àddina sax dee da koy jeexal. Moo tax mu ne fal mawtu la sakka yufniina wa yufniha. Mu ni waaw, yow min dëdduloo àddina nag, loolu la fi sant. Mu ni waamal li daari gadin ridwaanu xaashinuha wal jaaru Ahmadu wal jabbaaru baaniha. Mu ni waaw, boo nekkee ci àddina, jëfalal sa kërug ëllëg.
Waaw, jëfalal sa këru ëllëg. Kër googa nag am na malaayika mu ñuy wax Ridwaan, moom mooy ka nga xam ni moom lañ fa teg, moo yore caabi buntam. Kër googa itam sab dëkkandoo ka gën ca dëkkandoo yéen fay dëkkandool mooy Muhammad Rasulullah, mooy Ahmad. Wal jabaaru baaniha, kër la goo xam ne benn maçon tabaxu ko, Yàllaa ko tabaxal boppam. Te kër googu ñu lay wax kat, qusuuruha dahabun wal misku tiibatuha wa saafaraanu xasiisu naabitun fiha. Kër la goo xam ne boo demee ca njandi ya fa nekk, njandi ya, pale ya fa nekk, xaalis lañu ak wurus. Xet gu neex gañ fay noyyi mooy misk ak saafaraan. Waaw, garab yu naat yu rafet yu neex xet ñoo fay sax. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne bàmmeel bu nit faatoo ñaar yi rek lay mën a nekk, maanaam mu nekk ab dër, rawdun min riyaadil janna, wala mu nekk xufrun min xufrin naar, maanaam mu nekk di ab dër ci dëri aljana yi, wala mu nekk di kàmb ci kàmbi sawara yi. Bàmmeel moom ñaar yooyu rek cay nekk. Waaw, fu ñu denc nit rek ba dem, ñaar yooyu rek fa nekk, mu nekk dërub aljanna wala mu nekk am pax ci paxi sawara yi. Moo tax texeeg doomu aadama ju nekk ma ngay tàmbalee ci bu ñu ko dencee ci bàmmeelam, xéewal gëmi war a xéewloo ëllëg dana ko feeñu foofee. Bokk na ci mbir yi ñu wax ni day gàllankoor nit ba tax du am ngërëmul boroomam, tax itam du am yóbbalub àllaaxira. Mbir yooye bokk na ci bëgg kilifteef, maanaam bëgg foo toll di jiite, wala bëgg alali àddina, wala topp bànneexu jigéen. Am boroom xam-xam boo xam ne wa aslul afaati xubbu riyaasati wa xubbul maali wa taatu nisa. Bokk na ci gàkk yi tax dund doomu aadama yàqu doyadi, mooy mu doon ku bëgg kilifteef, bëgg a jiite, ci xëccoor njiit ci lépp lu mën a doon, moo xam ca jàkka ja la, moo xam ca palub lu mu doon, mu ciy xëccoo ak jiite. Ak bëgg alali àddina, loolu bokk na ci gàkk yi tax dundu doomu aadama nëx, ak topp bànneexu jigéen. Xam ne bari na ñoo xam ne lu baax lu ne mën nga koo xam ci ñoom, waaye bu ca jigéen desee rek ñu bëgg a matadi wala ñu bëgg a doyadi wala ngay natt leen ndax jullit lañu. Waaw, bari na ñoo xam ne da ngay jàpp ne kenn gënu leen ci àddina, waaye boo deman ba tànn njiit jot, boo fekkee seen jotaay da nga naan ndax kii ak njullitañ ci moom, ndax bëgg a jiite rek. Am na ñoo xam ne bu alal teewee da nga naan ndax jullit la, ndax bëgg alal. Niki noonu it bu ñu gisee jigéen juñ bëgg it da ngay laaj ndax jullit lañu, ndax gëm Yàlla mi ngi ci ñoom. Moo tax Ibnu Asir waxoon ni waalam bi anna asla dillafaati xubbu riyaasat wa tarxillaati. Mun daal bokk na ci Mbir yi tax nit ak dundam ne ca ginnaaw, nga xam ne du jiitu kenn, bokk na ca bëgg ak njiite, waaw, ak doon ko foqule, mooy doon borom yu bëgg-bëgg rek. Waaw. Xubbu riyaasati wa xubbu dirhami wa taatu nisaai aydan faalami. Muy bokk na ci bëggu jiite, bëgg ay dërëm, waaye topp ci jigéen ñi rek. Ñu xam ne góor gu nekk suñu borom wàccoo na ak yow ci jigéeni àddina, ngir daganal na ci yow ñeent. Jamono boo ko mënee ca coobarewu ci, daganal na ci yow ñeent. Waaye nag fa kay fa nit ki nga xam ne am na ñeenti soxna, wala jël na benn, wala jël na ñaar, wala jël na ñett, ba noppi nag bàyyi fa ñooña di mooy Yàlla. Maanaam ñàkk naa doyloo la mu yor. Mooy ñooñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon misaal ci jëfandikatu ñey jëfandikoo medd, misaalan na ko ci. Ndax kenn ci yéen bëgg naa jëfandikoo medd. Jëfandikoo medd kat mooy suñ borom jox la soxna su dagan, nga bàyyi ko fa di mooy Yàlla ci jeneen jigéen. Kon gàkk yi indi jafe-jafe ci dundu àddina gi tey wane ak bëgg àddina, bokk na ci bëgg a jiite, lu jóg nga nekk ca kanam, bëgg ñu lay tudd ci lépp, ba alal jibeet nga jàpp ne yow rek yaa yeyoo am alal, bu jigéen jongamaat nga jàpp ni yow yaa yeyoo doon borom kër. Waaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni taatu nisaai nadaamatu, ne ci àddina ubbi say bët ak say nopp di xool jigéen ñi, di leen topp ci seenu bëgg, ak rëccu rek lay jural ko ko def. Suñu borom tabaraka wa taala jàngal nanu ci ay barab yu bari bari ci Alquran, dinu xamal topp dunduk àddina bi lim mën a yàq, lim mën a yàqal ab jaam. Dañ fekk suñu boroom di wax ni yéefar yi bokk na ci li leen wor mooy taaru gi dunduk àddina taaru ci ñoom, xéewal yi ne ci seeni loxo, ñu jàpp ni loola aw tagg la, jàpp ni loola ndam la ci ñoom, ban di ko reetaane way gëm Yàlla yi nga xam ne tuuti lañuy jël ci dunduk àddina yóbbuloo ko. Suyyina lilladina kafaru alxayaata dunya wa yasxaruuna min alladina amanu. Lu suñu Boroom wax ca suuratu Baqara, bokk na ci li leen nax ñoom ñi weddi Yàlla mooy dunduk àddina bi. Ñu wëlbatiku nag dunduk àddina boobu yu ware ñoom ñu di ci reetaan jullit yi, ñu di ci reetaan jullit yi. Bu ñu demee ci suuratu Alu Imran, daañ fekk suñu Boroom di xamle lu bari lu wor doomu aadama ci ak dundam. Zuyyina linnaasi xubbu shahawaati min annisaai walbaniina walxanaatiri almuqantarati min aldahabi walfiddati walxayli almusawwamati wal an'aam walxarsi dalika mataau alxayaati dunya wallahu indahu xusnul maab. Suñu Borom tabaraka wa taala dafa wax ne wor na nit ñi dunduk àddina, dunduk àddina bii nga xam ne liñ jiital mooy xubbu sahawaati min annisaa, topp bànneex bu bàyyi ko ci aw jigéen.
Wal baniina, ak bu bàyyi ko ci gën a bari lente ay doom. Te doom moom lu baax la, ndax ginnaaw bu jëmmi nit ki toxoo lay sàmm ndonoom ci ay doomam la ko Yàlla jaarale. Suñu borom nee na wa warisa Suleymaan Daawud, di def lu baax jóge fi am ko la ca donn dara melu ni. Waaye suñu borom xamle na ni nag doom yu bari jëriñul dara ëllëg yowmal qiyaam. Yowma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Ëllëg boo fa ñëwee ëpp fa alal, ëpp fay doom, te sa xol sellul, sa xol muccul ci kañaan ak rëy ak bokkaale Yàlla ak yu ni mel, doo la fa jariñ dara. Kon doom yu baax yaag alal jaag yépp day ñëw rek tege ci kaw xol bu sell. Kon doom yu bari ci li àddina di wan ñi ko bëgg la, ban di ci njëkkante ak di ci puukarewu. Waaw, waaye di njëkkante ka puukarewu ci roy roy yi àddina yi, tabax ay kër def ko verre marbre, def ko or ak jamaak lépp, defal ko décoration yu kenn su gis, bokk na ci tee nelaw nit ñi, te yooyu ci àddina di naxe aw nit la bokk. Waaye bokk na ca mina dahabi wal fiddati, xaalis ak wurus ak yooyu. Nit ñi daw di, ñii di wuti or, ñii di wuti xaalis, ñii di wuti wurus, ñii di dajale xaalis ci ay banque, ay compte bancaire. Ba tey suñu borom nee na ci li leen di war la bokk. Waaw, bokk na itam wal xaylil musawwama, jël aw fas wu baax wu nu waajal, wu toll ci digg jamonoom, nga boole ko ci yi nga defe ni mbir mi la. Suñu borom nee na yooyu ba tey ci yi àddina yi naxe aw gaay la bokk. Boo dem ci suñu jamono ji mën nañ ni oto la ko àddina wottee tey, ndax fa darajay fas nekkoon démb, tey darajay oto fa nekk. Waaw, wal an'aami, ak it nit ñoo xam ne dañoo jàpp ni àddina bala nga fee mën a nekk gën ñëpp, danga naan li ma yor ci nag, li ma yor ci xar, li ma yor ci bëy, li ma yor ci gëléem, di lim rek, di lim rek, di lim rek. Ak wal xarsh, nit koo xam ni danaan man dey yor naay tool dëkk sangam, yor naay tool dëkk sangam, yor naay tool, sama tool sangam ba la ma fa def ci ay mango, ci la ma def ci ay limon, sama tool sangam ba la fa nekk ci papaya. Yooyu yëpp lu baax la ndax liggéey la. Waaye ba tey suñu borom nee na yooyu yëpp dafa bokk ci yi nga xam ne xéewal gu tuuti la ci xéewali àddina yi, te bokk na ci liy war nit, ndax dafa bokk ci liy tax nit deeni dafay sax te du fi sax. Ndax bu la jur gi wëree, tool yi naat, oto bi rafet, soxna yi dend ak yow, doom yi wër la, mën ngaa dem ba fàtte ni ku fi jóge nga, te da ngay xëy xëy rek jóge fi bàyyi fi yooyu yëpp, xëy rek jóge fi bàyyi fi yooyu yëpp. Moo tax suñu borom bi mu limee yooyu yëpp ba noppi nag def ni daalika mataawul xayaatu dunya. Yii ma wax yëpp nag jëfandukaay la rek ci dunduk àddina gi. Waaye wallahu indahu xusnul maab, waaye nag Yàlla de moom fa Yàlla la nekk mujj gu rafet. Xusnul maab mooy bu doomu aadama faatoo dem fa Yàlla, Yàlla gërëm ko, dëkkal ko àjjana, loolu mooy xusnul maab. Waaw, loolu mooy xusnul maab. Maanaam kon xéewali àddina yi, soxna yi la wër, doom yi, kër yi, roy roy gi, wurus, xaalis, ay tool ak jur yépp, suñu borom nee na taxagut dara baax. Balaa dara baax da ngeen a ñëw fi man, ma xool ba walideel leen seenu jàll.
Moo tax suñu Boroom wax ne wa mal xayaatu dunya illa mataaul xurur. Waaw, dundu àddina gi xéewal la guy ware. Yii ñu lim yépp, li muy bari bari bari, li muy bari bari bari, suñu Boroom nee na day ware. Soxna si, ndax soxna yi lu yàgg-yàgg man ngaa miinanteeg ñoom ba jàpp ni boo fi jógee kenn ci ñoom du amaat borom kër, waaye boo fi jógee lu gën a néew balay mat at kenn ku ne dina amaat borom kër. Am na nu muy demee sax ñi ci ëpp dañ lay daal di fàtte ndax puukare yaay tax ak yu ni mel. Doom yi itam noonu, mën ngaa am ay doom bàyyi fi, jóge fi bàyyi fi 10 doom, bàyyi fi fukk ak nangam, waaye nga jóge fi bàyyi leen ak alal, ñu fàtte la, fàtte sa tëraay, jël alal ji di ko foye. Te loolu lépp lu mën a am la. Waaw, alal ji nga doon dajale bàyyil ko fi ay doom, doom yi jël ci seen ndono, soxna yi jël ci seen soxna, mën nga fay jóge ñu fab alal jooju tasaare ko, yàq ko ci ati néew. Loolu lu mën a nekk la. Moo tax nañuy jiital dunduk àllaaxira. Moo tax Seyxina Ahmadul Xadim waxoon na ne laa tastari dunya bi uxra ya fata man baa nuuran bi duja fa sa yëndam. Yow sama mbokk, bul fab sa àllaaxira di ko jaay di ko jënde àddina, ndax nee na ku jaay ak leer jënde ko lëndëm di nga ko réccu. Xéwal àddina yi kum tax nga jaay àllaaxira jënde ko àddina di nga ko réccu. Suñu boroom nag nee na li ngeen di bari bari, am na ci ñoo xam ne àllaaxira rek leen ñor, moo leen tax a jóg, waaye am na ci ñoo xam ne nag àddina rek leen ñor, moo leen tax a jóg. Loola mooy lan? Mooy minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al axira. Am na ci nit ñi ñoo xam ne seen dund gépp mooy àddina rek leen ñor. Loo leen wax te du àddina soxlawuñ ko. Buñ doon def sax luy nuroog lu jëm ci Yàlla it, buñ ko munta addinaal dañ koy bàyyi, buñ ko munta def ba mu àddina dañ koy bàyyi. Waaw, am na ñoo xam ne nag àllaaxira rek leen ñor, doonte sax dañuy def lu baax lu kenn dul wax, dañuy def lu baax lu kenn dul yëgit, àllaaxira rek leen tax a jóg. Moo tax suñu boroom wax ne wa man yurid sawaaba dunya nuuti minha, képp koo xam ne la ngay jëf addina rek nga ci bëgg, ñu jox la ko. Waaw, koo xam ni addina dong nga tax ngay jëf, mën nañ laa jox addina bi. Mooy nga jëf dara, nit ñi di ko coow rek, waaye foofa la coow lay yem, amut lum lay jariñ ëllëg fa kanamu suñu borom. Waaw, am na ñoo xam ne suñu borom nee na lañu soxla ci seen dunduk àddina, fa aataahum allahu sawaaba dunya wa xusna sawaabi laaxira. Am na ñoo xam ne moom dañoo jëfal Yàlla lu baax, Yàlla nag bu ma leen di fay damay boole fay leen fii ci àddina, fay leen ci àllaaxira. Waaw, dinaa leen fay fii ci àddina, waaye jëlaat pay gu gën a rafet nag fay leen ko ci àllaaxira. Fa ataahum allahu sawaaba dunya wa xusna sawaabil axira. Waaw, dinaa leen fay fii ci àddina ba ñu bég lool, waaye ma jëlaat pay gu gën a rafet ci àllaaxira fay leen ko. Suñu boroom wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal naa la nga xeex ak ñi nga xam ni dañuy jaay dunduk àllaaxira gi di ko jënd dunduk àddina. Fal yuqaatil fi sabilillahi alladina yastaruuna alxayaata dunya billaaxirati. Na nga xeex ak ñoom. Kon ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aar nit ñi ba ñu bañ a sànk seen dunduk àddina ci, maanaam sànk seen dunduk àllaaxira ci seen dunduk àddina, taxoon na mu ni ko na nga xeex ak ñooñu ko nar a def. Waaw, moo tax mu wax ne qul mataau dunya xalilun Wal axiratu xayrun liman ittaqa wala tuzlamuuna fatila. Yow Muhammadu Rasulullah, waxal nit ñi ni leen xéewalug àddina gi dund, xéewalug dund àddina gi tuuti la, qalilun, wal axiratu xayrun, alaxira nag moo gën liman ittaqa, ci ko ragal Yàlla. Suñu borom neen nag nee na wala tuzlamuuna fatila, nee na ëllëg bu ñu teyee fa kanam Yàlla, lu fa waay ñàkk na nga xam ni yaa ko fa andiwul, lu fa waay ñàkk na nga xam ni yaa ko fa andiwul. Waaw, suñu borom waxaat na ci baneen barab ni tabghuuna arada alxayaati dunya fa inda Allahi maganimu kasira. Am na ñoo xam ne seen yëngu yëpp ak seen coow yëpp mooy dunduk àddina gi dong lañ bëgg, na seen àddina baax rek. Waaye nag fa inda Allahi maganimu kasira, Yàlla de moom fa moom la nekk màng mu bari mu dul jeex. Mooy lu waay di wut ci àddina bii ñu nekk, fexeel ba wut ko ngir Yàlla. Boo ko defee ngir Yàlla, di nga boole njariñal dunduk àddina ak dunduk alaxira. Waaw. Ba tey suñu borom nee na man kaana yuridu sawaaba dunya, ku bëgg ñu fay la dunduk alaxira. Am Yàlla dafa bëgg a jàngal nit ñi ni leen moom daa doonul buur boo xam ni faye da koy tax a jeexal wala faye da koy xañ dara ci nguuram. Moo tax laaj na nit ñi ni leen ku bëgg li ngay def ñu fay la ko ci àddina, loolu mën nañ ko. Ku bëgg li ngay def nu fay la ko alaxira, mën nañ ko. Man kaana yuridu sawaaba dunya, ku bëgg rek ñu fay la dunduk àddina, mën nañ la ko defal. Fa inda Allahi sawaabu dunya wal axira. Kon leer na, Yàlla yor na payug àddina ak gu alaxira. Waaw, waaye lim xel gën a nangu mooy payug àddina moo gën payug alaxira, moo gën payug àddina. Waaw, payug alaxira moo gën payug alaxira. Moo tax suñ boroom laaj na sax ni fama jazaau man yafxal dalika minkum illa xisyun fi lxayaati dunya. Yéen am na jëfin yu ñaaw yoo xam ne ku ko jëf du ko andil dara lu ñu fay ko dund ko gàccewu fii ci àddina. Kan la mu wax rek, Yàlla yor na payug àddina, yor na payug alaxira. Moo tax bari waa na kuy dund ci àddina, di dund ci naqar, di dund ci ay coono, fekk la ko teg suñu boroom ay fayanteeg moom, te la ci jiitu mooy da koy gàcceel. Waaw, ulaika alladina staru alxayaata dunya bil axira. Ñooñu nag la leen ko teg mooy dañu jël dunduk àddina, jàpp ni moom rek di dund, sàggane seen dunduk alaxira. Waaw, moo tax suñu borom wax ni ñooña kat lahum fi dunya xisyun wa lahum fi laaxirati adaabun azim. Ñaar yëpp mën ay pay la de. Ña nga xam ne dañoo jël dunduk alaxira jaay ko, jënd ko àddina, nga xam ne seen dunduk àddina defuñu wut, fas yéenewuñ fee def dara ci Yàlla tax, fas yéenewuñ fee defal Yàlla dara, fas yéene wunoo defit loo xam ne buñ demee àlaxira mu jariñ leen. Ñooñu suñu borom nee na lahum fi dunya xisyun, seen dunduk àddina gàcce rek lay doon, wala hum fi laaxirati azabun azim, te bu nu faatu ba dem àlaxira mu doon mbugal mu rëy ñeel leen. Waaw. Waaye noonu mu amee ci ay jaam yoo xam ne dañuy wàcc yoon wa, ba suñu borom wax ni ci àddina dina leen gàcceel, ci àlaxira mu mbugal leen. Noonu la waxee ni ñu tege yoon ci àddina dama leen di fay, dama leen di defal ñu nekk ay tànneef ci àddina, bu àlaxiraat ma def leen ñu bokk ca way baax yi. Loolu la defaloon suñ maam Seydina Ibrahim. Loola mooy lan? Wa laqad istafaynaahu fi dunya wa innahu fi laaxirati la min as-saalihin. Ibrahima kat sunu jaama tege naw yoon, defal nañ li mu bëgg, kon tànn nañ ko ci àddina mu doon tànneef, ñëpp xam ko.
Mu nekk Mustafa, ndax wali qad istafaynaahu. Waaye nag wa innahu fi laaxirati la min as-saalixiin, wa innahu fi laaxirati la min as-saalixiin, bu nu teewee fa àllaaxira it mu bokk ca way baax. Kon suñ boroom dina fay ab jaam ci àddina fayin wu rafet, fay ko ca àllaaxira fayin wu rafet. Waaw, moo tax suñu boroom nee na ci ñi gën a ëpp xel ci nit ñi mooy ñi nga xam ne bu ñu fi nekkee dañuy bañ a sàggane seen dundu àddina, la ca war ci fàggu téef ak yamunte ñàkk yëpp ñu def ko, waaye bañ a fàtte seen dundu àllaaxira. Moom la suñu boroom wax naan fa min annaasi man yaqulu rabbana atina fi dunya wa ma lahu fi laaxirati min xalaaq. Dafa am ñoo xam ne ci gàtt xel dañuy wax ne suñu boroom na nga ñu may àddina, suñu boroom na nga nu may ci àddina ay xéewal yu yaatu, waaye ci àllaaxira soxla wuñ fa dara. Waaw, rabbana atina fi dunya, fa min annaasi man yaqulu rabbana atina fi dunya wa ma lahu fi laaxirati min xalaaq. Yàlla li ñu soxla ci àddina nanguñu ko jox, waaye seen dunduk àllaaxira moom amuñu ci benn yitte. Suñu borom tekke ni wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya xasana wa innahu fi laaxirati, wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi laaxirati xasanatan wa qina azaban naar. Ok, am nañu am xel ñoo xam ne moom dañuy wax ni Yàlla na nga nu defal sunu àddina bi lépp rafet, na nga nu defal sunu àllaaxira lépp rafet, te nga fegal ñu mbugalum sawara. Mooy ñi nga xam ne seen dundu àddina wane nañ ni foo ci baaxal mu baax, kon baaxalal àddina baaxal àllaaxira. Moo tax ñoom dañoo baaxal seen àddina baaxal seen àllaaxira. Loola mooy ñan? Wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya xasanatan, Yàlla na nga nu defal ci sunu dundu àddina bi lépp na rafet, wa fi laaxirati xasanatan, wa sunu àllaaxira na rafet, wa qina azaban naar, te nga fegal ñu mbugalum sawara. Waaw, kon dees na mën a dégge ci laayat yi ni doomu aadama mën naa baaxle fii ci àddina, baaxle ca àllaaxira. Qaaruuna ba ko bokk yi yedd, dañ ko ne wabtaxi fii ma aataaka allahu daaral axira wala tansa nasibaka min addunia. Waaw, la Yàlla jox ci sa dunduk àddina man nga cee jël loo yóbbuloo, waaye dunduk àllaaxira ga nag na nga bàyyi xel ne moo gën. Moo tax ñun ko wabtaxi fii ma aataaka allahu daaral axira, ndax jaam bu ne suñ borom dalaa wutal këru aljana ak këru safara. Maanaam jaam bu ne suñ borom waajal na la ci kërug aljanna, waaye tegal na la ay sabab yoo xam ne ca sabab yooyee ngay sababloo kërug aljana gi, wala nga ñàkk ko caa sabablu. Moo tax bokkam yo ne ko wabtaxi fii ma ataaka allahu daaral axira wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ca dunduk àllaaxira waaye daal cay jublu, daal di koy waajal, sa xemte bi yëpp na nekk sa dunduk àllaaxira. Waaw, dunduk àddina gi it nga bañ koo fàtte, ndax àddina Yàlla la ko jox. Waaye Qaaruuna nag jëfewutoon loolee ñu ko xelaloon. Waaw, suñ boroom xamle na ni it am na jaam yoo xam ne buñ ci seen dundu àddina gi mën nañ fee yàq lu baax luñ mosoon def. Mun suñ boroom di wax naan fa ulaika xabitat amaluhum fi dunya wal axirati. Gis koo xam ne doon na góorgóorlu, doon na def lu xam, ba xëy rek dundu àddina gi jaay ko, mu woote woo lu mu woote woote wala mu def lu mu warta def, jëfam yépp yàqu, àddina ak àllaaxira léppam yàqu. Waaw, loolu lu mën a gaar nit la. Ulaika alladina xabitat amaluhum fi dunya wal axira. Koo xam ne la mu defan lépp yàqu na, Ci àddina ak ci àllaaxira. Ab jaam itam dina góorgóorlu ba Yàlla defal ko dunduk àddina gi mu doon ku nu jublu. Waaw, ku nu jublu ci dunduk àddinaam gi. Tey àllaaxiraam it mu doon kun fa jublu, ni ko suñu Borom waxee ci Sidna Isa, moom la wax ne ismuhu almasiixu Isa bnu Maryam wajihan fi dunya wal axirati wa min al muqarrabin. Wax naan may nañu Maryam doom joo xam ne mooy Masiix di Isa ibnu Maryam, ku nu jublu la ci àddina ak ci àllaaxira. Way jege Yàlla yëpp it kun fa jublu la. Mooy doomu aadama mën naa doxe ci àddina doxin woo xam ne suñ Borom dana ko may dunduk àddinaam ak dunduk àllaaxiraam gépp, xol yu jublu yëpp daan ko jublu. Waaye suñ Boroom wax na ni fa amma alladina kafaru fa uazibuhum adaban shadidan fi dunya wal axirati wa ma lahum min nasirin. Nee na am na way wedd yoo xam ne nag seen mbugal àddina ak àllaaxira lay doon, dañ leen di mbugal ci àddina, mbugal leen ci àllaaxira. Yaakaar naa ci njiiti réew yi am na ci njiitu réew Israël boo xam ne sukuraatam mat na 15 at. Dama xamul Ariel Sharon lay doon, yaakaar naa moom la woon. Maa ngi fàttaliku bu armée bi daan dal ca Palestine, hôpital yi ñuy dal di rey xale yi, di rey jigéen ñi, xam ni bomb yi bu dalee yenn saa yi da ngay xaleel boo xam ne tànk ba day dagg. Waaye bi ko Yàlla tegee am na toog léegi nee ñu sukuraatam mat na 15 at. Waaw, moo tax suñu Borom nee na am na ñoo xam ne da leen di mbugal ci àddina ak ci àllaxira. Fa amma alladina kafaru fa uadibuhum adaban shadidan. Ña wedd Yàlla ba noppi di ko jëfe, doon ay yàqkat ci kaw suuf, doon ñuy mbugale, yor ay armée di dal ci kaw ñu néew doole ñi, lu leen neex ñu def leen ko. Suñu Borom nee na fa uadibuhum adaban shadidan fi dunya wal axirati. Ñooñu seen mbugal day tàmbalee fii ci àddina ak ca àlaxira. Wa ma lahum min nasirin. Te Yàlla nee na, suñu Borom nee na ñooña buñ yaakaar mukk ne den am ku leen dimbali, buñ yaakaar mukk ne den am ku leen dimbali. Kon mbokk yi, dunduk addinaa ngi noonu. Bu nu settantalee laayat yi yépp, daan ca dégg ni doomu aadama ji day addina mën naa neex, waaye ci kaw rek na fexe ba dunduk àllaaxiraam la ca war lépp am. Loola moo koy jural dunduk àddina gu mucc ayib, moo koy jural dunduk àllaaxira gu mucc ayib. Suñu Boroom dañ fee indi ngir ñu di ko jaamu. Suñu Boroom it wan nañu ne ku ci kër kër yi ci àddina da ngaa déggut lam la wax. Àddina bi ku fi nekk di kër kër yi da ngaa déggut dëgg la la Yàlla wax. Ndax ginnaaw doomu aadama ji bi muy ñëw ci àddina ŋàbbul ab saak, duggul oto, duggul bato, duggul avion. Dafa génne ci way juróom wu jigéen, indaalewul dara. Mbubb mi mu njëkk a sol ci àddina fi la ko fekk, maanaam da ko fekk àddina. Dàll yi mu ci njëkk a sol fi la ko fekk. Te buy dem itam dafay bàyyiwaat mbubb yi ak dàll yi. Yóbbal bu tuuti lañ ko ci wutal, muy perkaal yuñ koy laxas. Kon kooku dunduk àddina mën na ko bañ a yàqal dara. Ni mu koy bañ a yàqale dara mooy nga xam ni du barab bu ñuy jëng wuti, ndax boo fi yàggee mbubb, mbubb mi ràpp, boo fi yàggee oto, oto bi paan, boo fi yàggee kër, kër gi ràpp. Àddina sax gis nañu ni muy def, ndax léegi da ngay gis ko, da ngay gis ni nu àddina def léegi.
Bu ndima lu bees génnee, nit ñi daw song ndima loolu, ah, yëre sàngam bu bees génn, yëre sàngam bu bees génn, balaa at maa del si addina xeewil ko, mu xeewi. Ña ko amoon ñëpp day mel ni mosuñu ko am. Kër yi itam noonu, tabax yi, plan bu bees bu ñu découvrir ba ni am na peinture bu yees bu ñu découvrir, xeeti plafond yi ñuy plafonné, bu ñu nekkat diw nam def këram nga, balaa am 6 weer nga gis ko def lu ko gën. Daa léegi nga gis ku def lu ko gën. Oto yi itam, oto yi, oto boo mën a kër kër yi ba am ko, balaa am 6 weer ñu ne am na ko génne oto bu bees. Téléphone yi ñuy ŋàbbu, téléphone yi itam, téléphone boo yor balaa am 6 weer am ku yor téléphone bu ko gën. Noonu la. Tey jii boo kër këree ba takk ay soxna it, boo duggan oto génne sab dëkk bala nga àgg ci beneen dëkk, Yàlla mën na laa nattoo nga dajeeg jongoma joo xam ne da ngay jàpp ne jongoma jii de amul sama kër. Addina moom léppam noonu la. Sa jëmmi bopp sax boo gëmul sa bopp di nga génn ni man kat nii ma Yàlla binde waru ma ni woon a binde, damaa war a ne bind ma mel ni diw sàngam, ndax addina moo mel noonu. Suyina linnaasi hubbu sahawaati min annisaai wal baniina wal qanaatir muqantarati min addahabi wal fidda. Maanaam boo nekkee ci dund gi moom roy roy jeeg yooyu mooy tax da ngay daal di jàpp ni li nga nekk du dara. Waaw, loo mën a am rek boo génnee, boo ubbee sa bët rek bëgg a daal di sonn. Moo tax la waykat boo xam rek, wa innaka in arsalta tarfaka raidan li qalbika yawman atba'atkal manashiru. Waaw, bu fekkee ne da nga jël sa bët ubbi ko di xool rek, di nga sonn. Ndax la lay sonal mooy di nga ni jàkk ci dara loo xam ni ah moomoo ko te danga ko bëgg a moom te mënoo ko moom. Waaw, di nga ni jàkk ci kër boo bëgg a moom te mënoo ko moom. Di nga ni jàkk ci oto boo bëgg a moom te mënoo ko moom. Di nga ni jàkk ci soxna bëggal mu doon sa soxna te mënoo ko. Di nga ni jàkk ci góor bëggal mu doon sa borom kër te du mën a nekk. Di nga ni jàkk itam ci tool yu rafet bëggan ko moom te mënoo ko moom. Di nga ne jàkk ci géttug nag gu rëy lool te yaatu nga bëggan ko moom te doo ko mën a moom. Di nga ne jàkk ci gëléem mu rafet doo ko mën a moom. Di nga ne jàkk ci fas, aw fas bu rafet nga bëgg koo moom te doo ko mën a moom. Kon nag addina moom du barab boo xam ne dañ koy ubbil sam xel, ubbil ko say bët rek, lu mu la won nga jël ko, déedéet. Kon nag loolu moo doon jàngat biñ doon amal ci dumm xayatu dunya, ci ŋàññi gi nga xam ne suñ boroom ŋàññi na ko dunduk àddina. Waaye dunduk àddina gi nga xam ne nag boroom da koo doyloo moo tax ñuy wax. Waaye dunduk àddina gi nga xam ne nag boroom dafay nekk ngir jaamu Yàlla, nekk fi ngir def lu baax ak wax ko, taxut muy wax nag, taxut muy wax, ndax loola wàccaay la ngir jëm alaxira. Ñooñu suñu boroom wax naa wallazina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinin. Suñu boroom nee na gaa ñooñu nga xam ne dañuy rafetal, te rafetal ga mooy ñi ngi jihaad jëm ci sunu yoon, ña nga tege nañ ci yoon wa. Sunu boroom tabaraka wa taala nee na deenu leen teg ca yoon, deen leen gindi gindi ba nu yegg. Kon ki nekk ci àddina teg bëtam ci Yàlla, teg bëtam ci dunduk àlaxira, kooka la mu nekk dees ko jàppe sax dunduk àddina. Moo tax suñu borom wax ñi nekk ci àddina ni leen minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu axira. Yéen a ngi ci àddina kat, waaye am na ci ñoo xam ne dañ fee nekk ngir àddina, am na ci ñoo xam ne dañ fee nekk ngir àlaxira. Fii mu ne am na ci jaam ñi ñoo xam ne bu ñu demee ëllëg suñu borom da leen di wax asxabtum tayyibaatikum fi xayatikum dunya, yéen kat la ngeen baax la woon wàcc ngeen ko àddina, àlaxira andi leen, andiwu leen fi dara de, na ngeen xam ne dara ngeen fi andiwu. Waaw, ndax la ngeen baax la woon rafet la ko lépp wàcc ngeen ko ci àddina, wàcc ngeen ko fa ngir ay bànneex, wàcc ngeen ko fa ngir ay wax, wàcc ngeen ko fa ngir ay jëflante yi ñaaw, ba tax na andiwu leen fi dara. Kooku dund nag mooy dund gan ŋàññe. Waaye dund gi nga xam ne moom lépp lu baax la te danga koy yóbbuloo jëm àlaxira, googu dund moom dund bu Yàlla gërëm la. Boobu àddina, àddina bu Yàlla gërëm la. Waaye àddina moom la ca boroom xam-xam ba waxoon rek, nee na woon àddina dama ko gisoon benn sumu toilette ba jekk, man ko yow day rafet nga toilette, yow yoway kan ci jongama yi? Nee na mu ne maay jongama ji tudd àddina. Nee na man ko waaw, yow xanaa bari nga lool ay farde, bari nga ñu la bëgg de.
Nee na mu ne ma yii bari naa ay bëgg. Nee na ma ne ko waa ñi la bëggan nan nga def ak ñoom? Mu ne ma xanaa bu dee jigéen ju ma bëggan la, xañ naa ko borom këram, bu dee borom kër bu ma bëggan la, xañ naa ko soxnaam, waaw, bu dee doom ju ma bëggan la, xañ naa ko baayam. Man daal loolu laa nekkee ak ñoom rek. Waaw, noonu laa nekkee ak ñoom. Mooy rek ku ni jàng fi man rek, léegi feebar dab la, léegi faatu dab la, ñu daal lay denc rek. Nee na ko loolu la. Ba tey sëriñ baa ngi ñuy misaal addina ci wax ni màgget la moo xam ne dafa màgget ba ñor, waaye nee na mu daal di dem ci barab wut col gu rafet rek, daal di koy sol, daal di wut lu mu dëpp ci aw yaramam ca weeyaak nii ñu ko xamee léegi rek, wut loo teg ci sa bopp ba mel ni kawar la goo judduwaale, nga fekk kawar la goo jëggaan, jëggaani we, jëggaani ay xef, jëggaani ba ci melow yaram sax dañ koy jëggaani, mooy diw yi ñuy diw ci yaram rek. Léegi sax maara day taali, doomu aadama ëppal na ba léegi sax ñu ngi dagg seeni cër di ko defaat yeneen i cër ci seeni bind ak lépp rek ngir bëgg a gën a addina. Sëñ bi nag nee na addina nu mel noonu la def. Nee na nag daal di taxaw ci barab boo xam ne góor ñu bari dañ fay jaar, nga xam ne nee na góor mën na faa jaar gis ko teg ko jongama ju toll ci ak ndawam, fekk am màgget lay waxal. Te da nee na nga daal di wax ak moom ngeen dige, waaye nee na boo ko fekkee fa mu lay xaar ba mu dindi lam dëppan ci boppam, dindi weyam defoon, dindi puudar ba mu puudaran aw yaramam, nga xam ni màgget nga jàkkaarloo. Loolu mooy addina bi danoo wan ni dara la, te bu nu demee fa kanam Yàlla den xam ne du dara rek. Loolu nu sëriñ bi doon jàngal, waaye sëriñ bi am jàngaleem dafa sakkante yaatu. Lu mu la jàngal rek dañ ciy déggaat lu bari, ndax gis ngeen jamono jii daanaka melo yi jigéen ñi melowoo ñuy def ci sol lu ne, dugal ko ci internet bi, góor gis ko mën a def ci yow lu nekk. Bis bu Yàlla dogalee ngeen daje, mu xool la ni kii du kaa daan waxal, lu mu musana diggeeg yow mu bàyyi ko. Loolu nag bokk na ci nax yi nu àddina di nax rek ak war yi nu àddina di war. Alhamdulilahi rabbil alamin, noo ngi sant Yàlla. Loolu mooy tomb bi ñu tànnoon. In uridu illa al-islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.